Yes I.
Su ma takkee lii rek noonu laa lay bàyyee.
Am na foo toll.
Loo namm ci man? Ay, loo gën a namm ci man?
Waaw, mais Seydi Boy, namoon naa la.
Loo gën a namm ci man?
C'est sa reetaan benn, sa changement de couleur ñaar, sa fashion ñett, ak sa jëmbeelu.
Ak lan? Ak lan?
Oh, man li ma namoon ci yow bari, barki Rasulaay.
Kontaan gi ma kontaan bi ma la gisee, bi ma dugg see studio ñëw fekk la nga toog.
Si.
Maa ngi benn genre sourire boo xam ne en général ku ma ko mosaan a sourire rek, après ba pare da nga am xaalis.
Waaw. Hein?
Lekkuma naanuma, feet bi bëgg ñoo rey tabaski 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 jàll, mun naa fexe ba gis ki may sëyal. Ndeke ki may sëyal fii laa ko fekk biir El Vision Médias.
Damaa bëri woon i bor nag, damaa leboon xar, damaa leboon jasineer da.
Maa la ko forcé. Mais parce que dama la wax lu leer naa ñi, dama ne la tabaski bii xale bu góor bu ma si jëndoolu jees ne takkaloo ma sa ba après boo paree boo ma woowee dama lay raccroché beneen néeg bi fekk ci beneen néeg bi.
Non, li nga ma waxoon sax, li nga ma waxoon sax moo tax ma gën a dem wëri ji ko, ndax danga ne ma woon piis dalay daaneel ci xale yu góor yi, te buñ la bëggee iri dañ lay piis.
Leer na. Mais finalement mujj ma piis.
Piis googu laa doon bañ nag, moo tax ma teel a dem lijjanti lépp balaa ñu lay piis.
Mais heureusement benn piis la woon te moom nga ko. Ay tax sa présentation après mu jeex.
Ay ca tabarkàlla, salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm saa su ne te di ko sàkku ci yéen, di leen wax top, c'est parti. Fi nga xamante ni fii moo di biir El Vision Médias ci seen émission Roubé. Tabarkàlla tabarkàlla, maa ngi leen di kontaane bu baax baax, di nuyu ñi nga xamante ni si caabi da leen a féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom Yàlla génne leen fa te leen fa dugal bañ leen fa dugalaat, di ñaanal ñi nga xamante ni si danoo jiitu ji, Yàlla na leen suñu borom Yàlla xare àjjana te yeexanu bi jaay Seyduna Mohamed, di ñaanal ñi nga xamante ni si ñu ngi ci tali bi waxtu wi di dóor waar, Yàlla na lépp waar ba delluwaat ci waar wa ca kër ga, di ñaanal chauffeur, receveur, coxeur, Yàlla na leen Yàlla musal ci musiba ak moteur. Di leen wax nag tey maa ngi taxaw ak camarade taxawal saa su ne sama chéri mon amour Tické.
Kañ ngay fakk pegi?
Jëlal xanaa ma xëcc cool mi rek wekk ci ñaar ba ñetti peeg mu yëmbax naan pëx ma dërale.
Damay bëgg loolu tubaarkalla macha allah. Nee naa la ba tey sama vision ak yow daf may neex.
Dëgg neexul.
Ndax léeg-léeg ma la xale yi da ngeen a yaakaar damaa am vision am dégg-dégg.
Est-ce que xam nga ni nameel bu métti day jur ñaqel ñaq gu métti?
Noonu la def ne maa ngi mel ni ku am combat. Maa ngi ñàkk tubaarkalla macha allah à tout moment. Nee naa la dama lay namm, dama lay bëgg bu doon sama sogo.
Waaw, waaw,
Après xam naa bu ñu paree dañuy wax ak DG muy jox émission di lundi au dimanche.
dëgg la, dëgg la.
Ndax xam naa moom mooy aaral sama diggante yow. Ba tey maa Sénégal maa leen nuyu rek di leen wax ne ñu ngi ci fii ci biir El Vision Média fi nga xamante tubaarkalla nee naa la télé yi dañ naan fa la mburu may xoyom xoyom, waaye tubaarkalla mbaxal mi fii la tooyee.
Waaw, dëgg la.
Man la maalo bi ma maalo may sa pendi joor borom pico la du alias doom pico pexos Andriana poire bedna cunke baxa yoxo sompare.
Maanaam ana maam
E maa ngi nii maam daanu yàgg na daan yaay Kunta Kinte mbokkum yaay Zeyna la guerrière.
mère dëgër dënn.
Yëg nga ne temps yi Marimar mooy sama jumelle, maa am liscolata borom popo yi xanaa maa vulgaire wax amul.
Mais est-ce que xam nga ne tey Roubé spécial la ñuy def tey, Roubé ak.
Waaw, parce que dama mel dama gis benn changement bu ndaw ci studio bi, lu xew?
Waaw, parce que bu njëkk dañ daan def Roubé point, mais tey Roubé ak lañ def tey.
Mais seetlu nga leen, mais seetlu nga leen daa mel DG daf ñoo jox ndewenal tey.
Waaw, si.
Parce que dama gis studio bi ni mu meloon ak par rapport tey jii dama ñëw fekk fa ay couleur yoo xamante ni dafa ànd ak sama couleur.
Waaw, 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 gën a génn.
Xam nga damaa bëgg couleur. Affaire dafa saxaar DG na wàññi cuuraay bi, cuuraay baa ngi saxaar si biir studio bi.
Waaw.
Est-ce que ñu def noonu? Mais namm naa la.
Fu may teg na mel gi laay seeti.
Teg ko fii ma jël ko jëmbee ko sama biir xol ndax xam naa sotti seeg def ci la diggante Cheikh Béthio ak Serigne Sall lay toog ci diggante bi moo ñu tàqale.
Ndeysaan, nii de moo leen yéem.
Sama waa ji kenn du moom. Yow ban fecc moo la gën a neex ci man?
Baal bañ tàmbali te ndax tey damaa bëgg ñu indi ndaanaan.
Tey sama kele danoo garaaw de.
C'est damaa bëgg ñu indi ndaanaan ndax tey damaa bëgg ñu def Roubé ak. Roubé ak bi nag su ngeen ko déggee tabarkàlla, saa su nekk nag dañuy indi lu bees ci biir El Vision Médias. Dañ daan def Roubé ñëw taxaw ambiance, gars yi bég, xol yi daal di neex comme ni nga koy waxee, xol sedd nobel na weli.
Benn weli.
Mais tey dañuy def Roubé ak. Roubé ak bi nag tey dañuy indi benn ndaanaan, ndaanaan boo xamante ni si du ma leen ko présenté gum, moom mooy ñëw présenté leen boppam. Ay ci tabarkàlla, xale baa ngi noonu nag, Babacar Lew ah Ngom Njaari Xuja Njaay ah noonu la.
Dëgg neexul, waaw.
Làkk na boppam.
Tabarkàlla, mu ngi noonu nag, ngeen gis ko foofu mu nekkoon ci diwaanu Yëmbal, doon fa def concert bu doy waar boobu, ànd ko ak waa Yëmbal. Xale baa ngi nii nag, tungu ne du teew ñuy nataal. Tické, bëggaguma na nga nuyu ko, bul yàq sama émission, bàyyil jàmbur mu toog def émission am. Yaa ngi dégg? Mais man avant tout, Babacar, mbaxana bi pour lan la, kap bi?
Waaw, mais pour dara xam nga rek teg ko suñu bopp rek fëlaale sànneeku.
Waaw, mais da nga war di jaay sa image, di génnee mbaxane bi, di gindi ici bi, gars yi di la xàmmee su ko defee.
Mais comme que dañoo war a ruube, pour man nañ ruube.
Waaw, ñu ruube ah, ñu ruube.
Waaw, nañ ruube, nañ def luñ saf.
Maa ko am na fi daa
Waaw, mais kon est-ce que doo ñu nuyu balaa ngay nuyu askan bi, nga nuyu ñu ñun?
Loolu ak a mën a nekk.
mu nuyoo maa ma leen
Acca, nuyu ñu.
Barke yonent bi.
de xamal naa ko ndaw te gàtt ba yow ba néem sa nit la Yow moom nga dégg ko nuyoo bi na foor ndax ma nuyoo rek ma may daaneel.
Waaw,
Gis nga bu nuyoo leneen lu dul loolu.
Da nga koy génne.
Babacar moom day génn studio, dama koy génnee. Ay daal laay dóor Babacar ba mu génn fii. Bisaas na nuyoo bi neex.
Acca Babacar nuyu ñu.
Ndeysaan. Lees. Dañ ruube.
Lës nga ni
Clavier.
Cey lees.
Lës nga ni xew mi.
Les dañ koy réglé. Cum.
Xale yi wóolu ma leen de.
Ñii ay daanaan ay bandi lanu, ay bandi banlieue, xam nga bandi banlieue. Déggal loolu. Déggal lam vent.
Man bu ma jógee di gërëm sama yaay.
Ndeysaan.
Ay bu ma jógee di gërëm sama yaay booy moom mi ma juru def ci man ay ñaan.
Ndeysaan.
Yaay ñaanal na ma. Man baay ñaanal na ma.
Ndeysaan.
Moo waral ma ñëw jàkkaarloog waa Sénégal.
Ndeysaan.
Xanaa xamuloo ni bur Yàlla mooy borom jaam ñi. Talaa bur Yàlla mooy borom jaam ñi.
Loolu dëgg la Babs, waxal lool ca kaw.
Xam nga lan moo tax may gërëm yaay?
Waxal.
Nga ni.
Ndaxte yaay da daan sonu ci doomam.
Ndeysaan.
Ay mama.
Cey Babs.
Oh.
Ñaanu waajur dafa for ci doomam.
Nga ni. Ndeysaan.
Yow kii di sa yaay buy daam nga la bul ko fowee, loolu mooy ñaanu yaay booy. Loolu laa leen di nuyoo.
Déggal lii.
Ndeysaan.
Laataa ngay nuyoo Tické, yow yaay jury bi léegi jugé.
Ah man xam nga ne yow man yu daanu ma ndax damaa dëkk ak artiste yi. Xam nga man tarkala ma dégg kii bu demee su ma demee bay d'accord damay bàyyi muy def di def def ba ma dem ba ci fin bi ma soog a xam ne xale bi jëmbeelu na.
Nga daan d'accord. Cum.
Parce que xale bi instant yi moom yaa ma gën a xam, man damaa dëkk ak artiste yi.
Yeah.
Xam naa en tout cas à tout moment xaw naa woy loo xam ne xaw naa neex tuuti tuuti rek ndax yaay ñu tudd.
Xaw na laa daaneel daal.
Waaye ah ba ci kanam parce que gisaguma dara mooy loolu yaa xam.
Ayca Babacar, nuyul àdduna, nuyul Sénégal, nuyul askan bi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ci waxtu wi.
Dëgg la. Waa salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, monde entier, képp kuy bëggee Babacar maa ngi lay nuyu. Di sant Yàlla nag, di julli si yonent bi rek, di sant samay ñaari waajur. Avant tout di gërëm sama staff, di gërëm ménageur Nazib
Ndeysaan.
Sugu Darmanko
Sugu, di gërëm sama tamit
Sama darmanko bi.
mooy ménagère am.
président, di gërëm tamit sama président Damtal Serigne Yoro Tall.
Daam ndeysaan ku baax.
Waaw, Baye Soda mu ndaw ak sama Seex, ku ko xam-xam ne man ak moom dañoo yàgg Talla VIP.
Ndeysaan.
Talla.
Di gërëm waa Yëmbal, rawatina nag fa ma dëkk muy àll baay ñaax, di gërëm ñëpp barki Serigne Touba ñi nga xamante nii dañuy sonn ci man.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Du ma dara, melu ma nenn, mais Yàlla suñu borom dimbali na ma ba nit ñi bëgg nañ ma ba ci xale yu ndaw yi.
Ndeysaan.
Bu ma wootee dañ may wuy si. Loolu yëpp nag di ko sante suñu borom, te di ñaan Yàlla rek mu musal ñu ci cat ak làmmiñ ba lépp lu ñu bëgg, képp ku du ma ñaanal sax sama bopp, parce que li may dund tey am na sama morom yoo xam ne ñu ngi koy dund tey. Képp ku koy dund rek maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom lépp loo ci bëgg nga am ko.
Amiin.
Waaw.
Yee jumeau Talla.
Moom mu ne kii jumeau kii seexam la.
Waaw, see xam la.
Moom tamit day way kon moom mi. Ñii am nañ fit waaye ñii kan may wax dañoo mën a way.
Waaw, moom non non, bu nee kii bu nee taas mbax kii moo naan kindiring.
Kon ñoom waa man xam wax ma loolu de moom am fit gi mu am fit moom kan moo ko wax dafa mën a way.
Mais bu ci kanamee di nga ci xam dara.
Mais xale yi am nañ fit de.
Dëgg neexul de.
Non, bu ci kanamee rek daa ci xam dara ndax wuy ma, man maa ko tuddee ndaanaan.
Yaa ngi may tooñ. Xam nga yow lii ngay def déglu ma.
Waa déglu rek, waa déglu ma.
Sa yii ngay def boo jógee andi xale yi, xale yi bëgg maa rey yuuxu ma way sama yaay bëgg maa daal loolu yooyu xale yi nee dañoo mën a way. Kii toog ne kii ne ma ne ceek kii sama jumeau ndaanaan kii moom nee na daa am fit moom.
Waaw, def clavier.
Taxaw neen day clavier. Moytu leen ma daa fi dóor nit nag tey bu ngeen fi deful jàmm naa leen guddoo ba génne la daanoo gu ma lii daanalu ma waxal ak ñoom.
Aca Talla.
Waa nice.
Non, bu leen ko jàppee nag quoi, daf sama jabar la, mais xel mi daa waa xel mi daa xaw a dem daal.
Dëgg la. Non, moom day ruube sax, day ruube. Moom day ruube te émission bi loolu la laaj.
Dégg voilà voilà jee.
Ruube rek.
Acca muy noonu nuyool.
Waa di gërëm waa Sénégal, di gërëm diaspora bi, di nuyu ñëpp, ah.
Jee.
Di kontaan ci ñëpp, di bég ci émission bi nag. Ah, accueillir bi nice na, di kontaan ci yéen ñii nga yéen ñaar ñi ngeen xamante ni plateau bi boo leen jàkkaarloo plateau bi, macha allah day rafet.
Jee. Ndeysaan.
Ndeysaan loolu daane lu ma de.
Waa kii moom sama jumeau la. Babacar sama jumeau la. Mooy lundi may mardi fu mu fikiroo ma naan fay doom.
Dégg loolu.
Nee naa la xale yi da naan xale yi da naan Mbaye Gueye Faye ak Youssou
Ngéwél yëngu na.
Ngéwél yëngu na
Ndour.
Waaw
déggal li
Waaye lu weesu Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour a ngi nii.
dégg loolu.
waaye ñii fuuy ñu kan mooy Mbaye Gueye Faye Youssou Ndour?
Barke
Man ñi bëgg naa leen de.
Kan mooy Mbaye Gueye Faye Youssou
Te jabar ji neexoon boole.
xale yee ko wax xale yi.
Ndour yéen ñi xale yi waxuñu fi de waaye xam lu ma jaaxal ñii li tax
Wax dëkk bee ko wax de.
Ah.
xaw ma leen ak man ni ma xamee artiste yi si yëmbal nag Najib Sougou mi ngeen naan mooy sa ménagère
Ah.
Ndeysaan.
kooku man maay buuram tubaarikàlla ndax diggante lawbe ak naar la ma mbokk mi yaayu tubaarikàlla ma naar koo
Dëgg la.
Dëgg la.
xam ne tubaarikàlla dama koo xam
Dafa leer.
Dëgg la.
mu dëkk yëmbal ma dëkk yëmbal xale yéen ngeen ne da ngeen a mën a way waaye fan nga mës a gisee yëmbal ku fay way te wayoo ci kala te ci kala ba xamul leen dara.
Tické Laobé.
Moo tax moo tax moo tax.
Waaw.
Tické Laobé, yow da nga dul ñëw suñuy bis. Ñun boo mbaa xam nga benn affaire.
Non dama leen a xamul yéen. Waaw.
Giñ naa ko ci Serigne Saliou, sëñ Abdou Karim mii sa yaakaar.
Ah déggal lii.
Ndeysaan.
Ah Tické, ah léegi mu
Bis boo ñëwee, bis boo
Waaw baax na.
daanu, baax na baax na.
ñëwee sama bis. Bàyyi ñëpp.
Maa la wax loolu.
Nga ni
Dëgg neexul.
Asaf Bis bu Yàlla defee rek nga ñëw
Wuy leen kii yéen.
Taxaw.
sama bis, dinaa la woyal sa sëriñ ba ngay jooy lépp loo dama koy jox.
Waaw, man moom sama sëriñ moom bàyyi ngeen dafa neex a way.
Ah
Non, tey lañ koy tàmbali sax tey.
Non, sama sëriñ dafa
tey waaw.
Te xam nga lu ma neex ci Babacar?
neex a way. Ah
Ah mais dëgg neexul dañuy
Bu lay wax fu la day jug taxaw wax la lu mu lay wax ba pare toogaat.
waaw, parce que xam nga la ma waral loolu, parce que xam na ñoom li nekk moom am fit moo leen ci yóbbu.
Ndeysaan.
Waaye mun ñëw ba may osé. Yow li ma gën a naqar sama àdduna, kër gi fii El Vision fii kenn mosu ba fee def lu ma naqari kur yow.
Waaw.
Osé chaque jour nga andi ma ay xale yoo xam ne xaw fu dëkk ñoo daan ba kii daan jug naan kii nee na yow moom pare na ba naan ngir neen day moom lan lii lan la tudd clavier.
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 Waaw, non, tey nag xam nga
Xam nga clavier lu mu ànd day neex. Waaw, fan nga jëlee xale yi yow de? Avant tout yow fan nga jëlee clavier?
waa léegi xam nga lu ma la bëgg a wax. Sa musuwaar na la jege ndax tey dinañ la jooyloo point.
gën de.
Man mii
Babacar, avant tout bëgg naa xam kan mooy Babacar.
waaw, boobu dëgg la.
Babacar, comme ni ma la koy waxee saa su ne rek, Babacar benn ndaw la bu nekk ci yoon. Yàlla dimbali ko nag mu am ay kilifa yu nekk ci ginnaaw bëggal ko boppam, di ko jàppale, di jël seen alal di ko def ci moom.
Ndeysaan.
Du ma def dara, xam nga la ma gars yi sant way jil ñëw tëdd nelaw.
Mais laataa loolu, kan mooy Babacar?
Laataa
Maanaam parcours Babacar, fa la Babacar jaar ba tey mu doon waykat?
waaw, Babacar nag dëgg la metti woon na, mais tey ñi ngi sant Yàlla parce que lu ne rek tey daj nañ ko ci aar. Ñëw nañ programme ni dañuy way, ñu bumax ñu nañu da ngeen a ndaw doo leen see ñu dem ci dëkk.
Babacar ne daa mën a way nii bay aara ne daa sëree naa ñëw nañ programme yi
Barki Seexul Xadim
Waaw.
alma daal DG.
jaar nañ ci fu ne. Maa ngi fàttaliku jour ba may téye njëkk a téye micro di way yàggul, parce que ñun ay xale yu ndaw lañ. Jour ba Siteu di daan Pape Modou Lo, jour boobu laa ànd ak samay jigéen ba ci yàgg ñuy yuuxu. Benn tëggkat bu dëkk Jaxaay génne ay sabaram noonu rek di zumbale, ma ànd ak booy jigéen ñi nii rek mu am micro rek, booy ne mu doo jël nga way comme que da ngay fowantu kër ga di way. Ma ne der way barki Seexul Xadim. Jour boobu sax maa ngi fàttaliku am na benn air bu ma yëkkati woon, barki yonent bi.
Da nga waye loo way eeru lan la way ko. Artiste du fàtte artiste dëgg wayal way wi wayal way ma dégg.
Eh, artiste dafa fàtte. Ay waay samba na ngaan ku ci yeblu sa baay barke wàccu la yaay dungooraay yaay jàmbaar dawul xareey laare waay yaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu laa fa njëkk a yëkkati. Gars yi ñëw na ma nag boo gëmee sa bopp di nga way. Man maa jékki-jékki rek di dégg ay enregistrement di daw. Après nag loolu noonu ma poussé mu bëgg aar nag.
Ba tax nga nekk waykat. Mais du sa famille koo xamante ni mës na nekk waykat, sa papa, sa maam, doonoo ko ci kenn koo xamante ni si sa biir famille?
Non, doon naa ko nag, ndax ñun suñuy kër ay géwél lañ.
Ndeysaan.
Am naa ay mag yuy way, am naa ay mag samay bàjjen, ay ñoom Ndey Zeyna. Ndey Zeyna sama bàjjen la, mook sama papa bokk benn baay.
Ndey Sey naa sama xarit. Ndeysaan.
Kooku ko xam-xam ne ndaanaan la.
Ndaanaan la pire.
Daanaan kooku moom daanaan la, waykat la.
Jàkka Ngom, Jàkka Ngom di leen nuyu nag sama waa kër.
Ndeysaan.
Jàkka Ngom ku ko xam tamit xam ne waykat la. Xam nga ma judd ci famille boobu, ñoom tamit ñu teete ma, téye ma téye bu nice.
Ndeysaan.
Bañ demee ba xam ne man damaa bëgg aar, dañ ma ne ñaanal nañ la, demal def lu la neex.
Ndeysaan.
Ma ciy sant Yàlla bu baax.
Waaw Osé, doo ko laaj moom ban artiste la gis muy way way wi neex ba tax na moom mu ne moom day way.
Waaw, kan moo la poussé à ce que nga nekk waykat quoi?
Waaw, man nag boo seetloo man ci ay son Ndongo Lo laa jàngee way.
Ndeysaan.
Waaw, ay son ci laa doon jàngee way di ci fowantu. Am na benn wayam bi mu naan gëmuma feebar tëdd hôpital,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
loolu du feebar. Mu ne laaj leen ma lan mooy feebar, borom xol bu bon yaay, xol bi day dàgg, del solu rafet di koromba, su way jotee nga way lu neex, ñi lay bëggee daal di kontaan.
Leer na ñoom ñëpp a gaañu. Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba tax na ku bëgg man bëgg naa woo yee waaw.
Ah. Xale bi amee fit nii mosuma ko gis.
Mais dëgg neexul.
Tabarkàlla, man lii dama koy bëgg ci samay invité.
Fitu kase la, non fitu kase la, daa am fit.
Tabarkàlla, bu ñu ñëwee toog, xam nga, bien vrai que wane sa talent ci sa parcours, mais aussi tamit wane sa talent ci sa voix tamit daf ciy baax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais laataa loolu, tey nga ñëw bokk ci milieu showbiz bi.
Mais Osé, balaa nga dugg ci boobu man xoolal dem si lim nekk nii de.
Waaw.
Mënul dara moom gaa sax mënut moom daa mënul sax.
Waaw, mais mu ngi lay kii daal.
Mais mu
Waaw, mu ngi lay kii daal.
ngi jàng mais mënul.
Waaw.
Mais isa xaw benn affaire, isa xamu ne moom mi ngi wàcc si.
Mënul.
Non, day ñëw. Yow xoolal, déglu rek.
Non, daa mënul di.
Waaw.
Xam nga moom
Day ñëw bu yàgg,
Saf kii day ñëw de.
xam nga
day ñëw
Day ñëw.
boo ko yaa ngi dugal question yi sànq ba tey seex bi bët mu ngi may xool bët yoo xam ne loolu mënu maa tee wax parce que mënul
bu yàgg, ñëw na bu yàgg.
Saf xam na li may wax.
leen.
Waaw.
Non, xale bu mënul mënul. Kii moom Yàlla def man dem naa programme mosuma gis muy clavier. Kii moom xam naa seen koñ la clavier yi yem.
Waaw.
Mais kii mosuma ko gis programme.
Léegi yow loo ko doon laaj?
Non, xale yi Non, man xale yi man vulgaire nañ, vulgaire goo xamante ne xale yi daal léegi dañuy ñëw rek nee na yee yett seen baat commencé dem
Ah,
Ndeysaan.
wooy kenn ku leen ne xaw ma nu mu tudd nii, ah ñëw andi sonorisation am, ñëw ànd ak benn xaw ma ménagère xaw ma magam, kooku am fit ba dee nag naan ñoom ñaar ñi ay jumelles la nag, ay jumeaux lan.
Boo koy prési yow.
Non, man xale yi man xamalatuma leen dara. Question bi yaa fi andi ñii jëlal, man xamaluma leen dara, du ma wax ci ñoom dara ñaari moo xuma benn xale.
Waaw. Léegi tey dama bëgg ngeen convaincre ko balaa moo ba bëgg naa moom balaa moo wàcc plateau bi mu nangul leen.
Waaw.
Yàgg na yàggul. Donc comme ni mu ko waxee, jot na ci dund ay jaar-jaar. Ba tey Talla, j'espère que créé na musique groupe am bi nga xamante ni ñoom lay joué ndool. Loolu depuis kañ la ko Talla créé musique groupe am ak groupe bi naka la tudd ak depuis kañ nga ko créé?
Waaw, comme ni koy wax Babacar.
Babacar, man maa ngi ci Talla man.
Waaw, sama seex la boo
Sama
Babacar
juumoo.
waaw.
Benn.
Lépp benn la parce que
lu mu dugg nag kee ko ci dugal.
Waaw.
maanaam man de lu ma dugg si moom ngoon jot nag na ma ji moom mi ku bëri ku bandee ngi nii.
Moom ne ko ci dugal, dama ko man damaa xam xale yi bandi la, benn face laa koy gis, kii dafa
Lenn
Baal la
garaaw.
lenn xamal naa la ko.
waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek. Waaw, ñun daal dañoo nekkoon ay ndaw bëgg ko di doxal suñu bopp, di engagé suñu bopp programme, di jëli ji ay musiciens. Ñun ñoo daan sol maag moom, ñoo daan jël suñu programme jëli ji avance bu heure bi jotee, ñoo daan dem ci arrêt yi di jëli ji musiciens yi.
Léegi da ngeen di jël programme jàmbur, dem ci programme jàmbur sama micro daan da ngeen di way.
Waaw yow, mais fii dégg li ma wax, laajal ménageur Nasib dina la wax.
Seet
Mais fi mu toll nii dañoo sant Yàlla ndax ménageur ak waa staff bi, waa référence musique,
Ndeysaan.
Nu groupe bi tudd Référence Musique.
sama waa groupe référence musique,
Groupe rek.
Référence musique.
très bien, ñoom ñoo jël seeni matuwaay yu mag. Mënuma laa wax kañ laa gëj a dox di sonn, lépp ñoom ñoo ma koy defal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, ñoom
Loolu la wolof Njaay naan ko amul wéeruwaay da ngay yomb ba max.
Yaa ngi may tooñ.
Ndeysaan.
Loolu amul, loolu ku aw wéeru da nga waay ba lan mooy ndey moom ban artiste la fi doon moom artiste bu ngande boobu ba war a toog nit ñi ñëw di ko doxal ay course. Xam nga Sénégal nii la ñuy def, boo nekkee ci yoon du la bàyyi nga souffrir pour bu ëllëgee nga mën cee jariñu. Mais dañuy nekk lan moo tax moom mu doon xale toog fi mu toog nee dañ koy wër ay programme ñëw di ko anim te daa mënut.
Tontu ko, tontu ko.
sa jabar ji, sa jabar ju bëri histoire ngi nii, kii mi ngi ruube de. Leen da xamal naa la ko,
Waaw.
Mënoo di ah waaw
man leen rek laa bëgg. Prési wool ménageur bis yu mag yi, woo leen ko ci mu ñëw.
waaw waaw. Man
Non, xam nga lu ma bëgg sax
Damay ragal
mi man naa
balaa, xam nga
ah.
dem ba benn xale bu mënta way, xale yi yëpp ma yëmbal naa dem te mënuñoo way.
lu ma bëgg sax balaa ñuy sori, xam nga lu ma bëgg sax balaa ñuy sori, xam nga lu ma bëgg balaa ñuy sori, mu jàppal ma temps nga
Waaw.
Waaw.
wayal ma ci sëñ Fallou tuuti ndax mu réglé, ndax moom mooy dosam pour que ñu mën a eggale émission bi daal.
Ah yow ma xale bi mën naa way sëñ Fall lu ma yëngal nii xale.
Laalal ma ci sëñ Fallou ak sëñ Abdou Karim rek, après ñu continuer. Nan dem, nan dem, nan dem, nan dem.
Fallo ma jaay ba ma jaayo, ku fallu jaay di nga jaayu.
Ndeysaan. Tické Laobé tey nga dee.
Déggal loolu.
Tické Laobé sëñ Fallu may na la lum dootul may keneen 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 ku ñëw bëgg
Da ngay laajte, day laajte,
Non, lii dama koy sinap, lii dama koy sinap,
ay ay.
day laajte.
lii dama koy sinap, dama koy sinap. Aja,
Bàyyi Sëriñ Abdou Karim borom makaarimal axlaaq,
Nga ne lan
lii dama koy sinap.
Déggal lii.
Babs?
yeewu Tické Laobé
Ah.
Ndeysaan.
malo biri mak malo may sitina joore law be yi ala baadoola mbaa daanu nga.
Ah dégg nga la
Non, demal, day dee, demal, day dee.
Sëriñ Fallu may na la lum dootul may keneen keneen
Wuyaay,
attanuma loolu, attanuma ko,
keneen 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 ku ñëw bëgg
wuyaay. Bëgg.
attanuma sëñ Fall bi.
ay ay. Tické Fallu la jaay ba nga jaayoo.
Waaw, loolu dafa leer. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tické defal lu la neex ndaxte Sëriñ Abdou Karim borom makaarimal axlaaq nga yaakaar,
Oh oh.
Ndeysaan.
kooku mooy naaru Sëriñ Fallu Mbàkke.
Ah. Cey.
Sëriñ Abdou Karim borom ni lay woyal Tické. Tické kan la bëgg ñu ne Sëriñ Abdou Karim borom
Waaw waaw.
Ndeysaan.
makaarimal axlaaq.
Moom da laa bëgg sama biir xol.
Yow Tické yaa bëgg Sëriñ Abdou Karim, kooku
Tey lay dee, tey lay dee.
Ndeysaan.
mooy borom makaarimal axlaaq. Sëriñ Fallu may na la lum dootul may keneen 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 keneen.
Ndeysaan. Ay waay, lii neex na de.
Tické xanaa xam nga.
Mbaa yëg ngeen ne ci réew mi fi ak fi réew mi toll, mbaa yëg ngeen ne benn xale mënta way sëñ Fall bu du gone gi toog.
Aca.
Artiste buy def ba wayati fi waxi sëñ Fall wala naa door ay ginnaaw daal ba nga nar.
Waaw waaw
Baadu.
Ndeke yéen artiste yi mënu leen a way sëñ Fall.
waaw.
Nde waaye yow gone gi fan la nekkoon?
Eh, déggool ma, dama ko indi tey pour nga xam ko, pour Sénégal xam ko, àdduna xam ko.
Ndeysaan.
Te yaakaar naa ne ni nga nangoo
Tudd sëñ Abdou Karim gisoo samay bët ma bañoon takki ay lantee tax jooy ba damaa bañ lantee ànd ak rongoñ bi.
sayro sa ñàkk sax daa gën a yokku nag.
Dootoo ko defati. Ndeysaan.
Macha allah, dafa mën foo jëlee kii nga di xew mi.
Non, déggoo lu ma la wax, émission Roubé ak noonu lay demee.
Waaw.
Dañuy fekk ndaanaan yi nga xamante ni ñu ngi ci yoon bi di ñëw, tabarkàlla, ñu tàllal leen loxo ne leen ñëw leen.
Ndeysaan. Moom sa artiste ngay nu mu tudd?
Babacar, ki mooy Babacar Ngom, tabarkàlla, ànd ak seexam bi sëñ Mourtala
Ndeysaan Babacar mën na. Ndeysaan.
Taala.
Talla.
Ndeysaan.
Tabarkàlla Talla, est-ce que mën nga ñu wax yéen tamit seen ànd bi, seen duo bi, bi ngeen avant ngeen di door di way ngeen dala ànd, wala bi ngeen commencé di way ngeen dala ànd, xam ne yéen ñaar ñii su ngeen duyoowee Sénégal dina yëngu, àdduna dina yëngu, ngeen ànd, naka la seen ànd bi demee?
Waaw, xam nga ànd boo gis moom Yàllaa koy dogal.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa ne moom amul ci man intérêt, man awma ci moom intérêt.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Mais suñu borom mooy dogal rek. Xam nga mu bëgg aar nag, moom bëgg aar di ko def. Fekk ma tamit man it ma bëgg aar di ko def.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa ne suñu aar yi bokkul. Mais bu dee musique, Yàllaa ñu boole ci musique man ak moom.
Ndeysaan. Dëgg la.
Man artiste polyvalent, man artiste polyvalent la.
Yow taasu ngay def. Ok.
Ndeysaan.
Damay bongo, damay taasu, damay bu ma nee bërëb fii léegi ma ruube.
Yee, yow su ma demee yow laay woo.
Déet waay.
Bu ma oh bu ma téye.
Doo fi laal fii, doo fi laal nga naan suma la nii foo jëm, foo jëm fii
Ana cool mi, ana cool mi, ana mbëng mbëng.
Baat boo
demoo.
Non, bu ma
laalee boo laalee basa ngi lemu.
Ose ose taalibe bi fi Baara Mbaye dinaa ko dóor de.
dootoo leen ko defati.
Maa ndox lu garaaw nag.
Baara Mbay wala Fass gu diig.
Doo fi faas, doo fi ceebu jën, doo fi faas ba lay dóor.
Yaa ngi may dégg? Waaw, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal, Yàlla dogal ñuy ànd ma ak moom mu nice trop nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu bëgg aar bi, ma bëgg aar bi.
Ndeysaan.
Suñ borom du ñu dooleel, ñuy jéem di soox di soox comme ni mu ko waxee.
Ndeysaan.
Yàlla def ñu dem ba am ku mel ni Grand Dame suñu prési, dem ba am ku mel ni Najib.
Ndeysaan.
Kon dañuy sant Yàlla jamono jii daal, ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal.
Ndeysaan na lim suba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi
Ayca, mu ngi noonu Babacar.
Waaw.
Léegi groupe bi taxaw na muy Référence Musique.
Waaw.
Est-ce que bi ngeen taxawalee groupe beeg léegi yéen a ngi joué ay soirée wala ay programme lu mel ni ay mariage wala ay ngénte?
Loolu nag lu jar a laajte la. Bonne question.
Est-ce que groupe bi actuellement commencé na di engagé ay programme?
Waaw, loolu moom dinaa la tontu. Ndax man moom sama waa koñ dañ maa bëgg ba bu ma génnee sax dañuy mer.
Ndeysaan.
Ndax ndeysaan dañuy bëgg sax samedi rek naa toog ci ñoom di leen waral.
Bien sûr. Ndeysaan.
Mais nag ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi dem fépp. Fépp fu artiste bu ndaw di dugg pour waay, ñi ngi dem, ñi ngi see ci mariage yi, ñi ngi def suñuy bisu bopp. Macha allah daal ñun daal ñi ngi sant Yàlla.
Mais commencé goo joué ci boîte yi?
Boîte yi ankay, parce que le 17 avril dañ cee waroon a jouer Rafin tombeek yi
Ok. Mbas
Corona bi cey
ñëw nii mbas mi.
waaw.
Kii corona
cey Covid 19 moo ñu sonal.
Dem nañ ba def suñuy affiche, yóbbu suñuy lépp di ko waaj.
xale yi dañoo neex.
Di gërëmaale sax ci borom Rafin, moom it di sama xarit, sama grand, bëgg ma, xam nga.
Waaw, ndeysaan. Ak Ousmane maa ngi ko ciy kontaane moom tamit bu baax a baax.
Waaw, dëgg neexul.
Babacar, est-ce que xam nga ne El Vision Média fii mbaa yi nga ne fii la mbaxal bi di sottee ko?
El Vision Médias, yéen nee naa leen ku leen bañ laa yërëm seen noonu.
Dëgg la.
Suñu noonu ku nu bañ lay daal di yërëm. Li ma lay wax chaque jour, xale yi fii nii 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 fii bi ci biir El Vision Média fii la ñuy génnee xale yi seen talent yi nekk ci réew mi di làqatu.
Barke yonent bi.
Ndax nag tubaarikàlla macha allah, xale yu mel nii ku ci mel ni Babacar ànd ak ki nga xamante ni mooy jumeau jar na di leen génnee, di leen fësal, di leen génnee, wane leen ñoom ñooy kan.
Ndeysaan.
Parce que tamit tur rek taxut a mën a way, ñu mën a way yaa ngi ci biir kër yi.
Dëgg la.
Moo tax ma ànd ak sama chéri koko bi nga xamante ni bu teyee ñu sëy, bu subaa ñu divorcé, waaye tout moment dañuy ñëw rek di jël xale yi di leen génnee kër yi, naan leen sortez chez vous et venez ici El Vision, ñu xool li nekk seen biir xol yi, ruube leen, laaj leen nan la ak naka la. Gaasa ñu ngi ruube, mais xam nañ ne xale yi tubaarikàlla am nañ talent, mën noonoo way li ñuy wax, xam na fu ñu koy teg. Ba tax na rek damay daal di rek ñëw rek tourné waat ci Babacar naan ko Babacar, est-ce que jamono ji jël nga intention nekk ci benn label rek bu téye Babacar rek ba àdduna sépp xam ko?
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom man duma ci wax, mi ngi ci loxoy gars yi ñu ma yor. Xam nga nit ku nekk tey da ngaa am ñi nekk sa ginnaaw.
Say kilifa.
Man samay kilifa ñoom luñ décidé, buñ ne ma woon Babacar kaay see ci digg géej gi sax maag saf ñu sol nekk ay marin dem naa.
Baaru baf non, kon bu boobaa damay sol kii nuñ koy wooyee.
Barki Seexul Xadim, ñoom nag ñu ngi ci loolu, ñoom ñu ngi ci contrat yi, ñu ngi ci lépp lépp lu artiste war a def rek,
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
ñoom ñu ngi ci loolu pour man.
Ba boole woo ci xale jigéen yi,
Non, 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 non,
Non, booy yi dañuy, non, booy dañuy seet.
xale jigéen de boole ci aar bi, aar jamono ji aar ak xale bu jigéen àndul léegi de.
Non, booy di ay seetkat booy yi.
bàyyi loolu.
Aar ak xale bu jigéen àndu, maa ngi lay wax lu garaaw. Xale jigéen ne bu yeboon nag ngeen xusi ma, yàgg ngeen maa xusi, xuseeti leen ma rek ba du ma solo orange ba balaa, waaye il faut ma wax ndax sama rakk yi damaa bëgg ñu jëm kanam macha allah, ndax man Tické Laobé damay dund aar.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen jàmbur, wax leen bàyyi leen
Ndeysaan.
Yéen a ngi nii nag di préparé ngi yéen ñëpp, ku nekk dakk si ceeb ba mu ñëw nii, bàyyi leen jàmbur.
jàmbur.
Gis nga ku ko ci def loo ci woote wala nga indi ko, bu ma la pisee di ma topp, lu garaaw laa leen tegal nag.
Tey ticket ma ticket dina ma rey. Ticket xanaa xamoon man aw may gel, ay fans laa am.
Waaw. Ndeysaan.
Ah, wóorul de, fan si ñoo ñibbisi.
Ndeysaan, ñoom dañ maa bëgg. Barki Seydina Mouhamed, dañ maa bëgg jigéen ñi. Man nit ñi sax dañ ma koy wax, dañ naan ma yow la moo tax nga gën a bëri ay fans jigéen.
Tey jii man su fekkoon damaa am tey ñu may takk, xam naa sax tubaarkàlla ñu may takkaat, ndax xam na am naa jëkkër, waaye moom damaa signé woon ak moom contrat ne ko après Tabaski dañuy daal divorcé. Mais actuellement dama koy xam ñun lawbe yooyu lañuy def, dañuy jekk ba daal sëy, jekk ba daal suñu jëkkër am xaalis. Léegi xam nga ñoom mun non dañuy jekk ba daal tas yëngal kër ga dellu suñu kër.
Waaw, defaat beneen mariage.
Bu ko defee nga ñëw, boo ñëwee daal ñuy neexal, ñu ne may ko 200 000 wala may ko 300 000, raya xar ñu toogaat caw jóg ba mel ni jàmm ca kër ga. Léegi loolu laa bëgg a wax ne andi problème sama diggante moom mooy man suñu ma joxee xaalis bi damaa bëgg a def jàkkaarloo bu mel ni jàmm. Xam naa ne faa may sama yaay, sëñ tàkkoo sama baay, su ma defee jàkkaarloo daal woo Babacar, yow tey boo fa taxawoon nag ma war a sanc war a dugg si loo may dugg si rek may ma ko ma xool, ah may ma lii, bul insisté, artiste du insisté, na dem.
Ndeysaan. Lu mu lay dugg si lee, lu mu lay dugg si lee. Laa ilaaha illallah. Ah, Tikko ngi nii, sa yaay du toog ngay def yëfi gentleman.
Ndeysaan.
Gone du të day reew, xale bi le moytul ma saay saay.
Ah, dégg nga lii.
Ay waay, sa yaay du toog ngay def yëfi gentleman.
Ndeysaan.
Jukko law beeg xale du të day reew, yow mi de moytul ma saay saay.
Ndeysaan.
Sa yaay du yaay baadoola, du yaay cama.
Ndeysaan. Bu ko defee may dox naan nii di ñëw.
Waaw, di Dégg naan ma osé.
Sa yaay du yaay baadoola du yaay kamoŋ.
Waaw.
Ndeysaan.
Ku la xool dama lay woyal ci Serigne Abdou Karim.
Ma naan nii.
Cey.
Ndeysaan.
Déggal li.
Xam nga lan laa lay woyal.
Waaw.
Gis nga tey ni mu seddee.
Ah.
Ndeysaan.
Sësi bi yàlla na seddee noonu.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Yàlla nga ci am ay Serigne Abdou Karim. Mbaa nga am ci ay Serigne Saliou.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Borom njurul njàpp ndal njàpp ndal xabaan.
Kii dama koy teral, dama koy teral.
Déggal li, teral ko, teral ko, teral ko, teral ko séeri mon amour,
Kii dama koy teral. Kii dama koy teral. Man ku ma laal sëñ Abdou Karim Mbacke ma teral la.
Yow sa yaay du
teral ko,
Dama koy teral.
toog.
teral ko
Yow day
Bu leen ma téye.
amoore,
def yëfi
Bu
teral ko, teral ko,
gentleman.
ma kenn téye dama koy teral.
teral ko, may ko xaalis 100, 100,
Xale du te day reew. Xale bi le moytul ma saayi saaye.
Dimbali ma.
Ndeysaan.
may ko xaalis.
Waaye yow dégg
Kii dama koy teral.
Cum ak am jom,
Kii dama koy teral. Sëñ Abdou Karim Mbacke ku ma ci woo ma wuyu la.
ma teralaat ku lees mi nga xam ne moo baax
barki sëñ Bamba.
Sëñ Abdou Karim Mbacke ku ma ci woo dama lay wuyu.
loolu lees ruubel.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kii dama koy teral, duma ko bàyyi noonu.
Léegi man li may li fi ma bëgg ñu duggaat ko laataa ñuy sori,
Affaire bi day niin kon.
Waaw.
maanaam seen ànd bi, est-ce que am ngeen benn duo boo xamante ni def ngeen ko, mën ngeen ñu ko may fi ñu nekk nii, loo xamante ni wax mën nañ ko waxtaane fii daal.
Waaw. Ñun nag
Yéen ñi ñuy seetaan ba tey, yéen a ngi ci biir El Vision Média ci seen émission Roubé ak tey nag Roubé ak bi ki mu doon mooy Roubé ak
Marimba,
mbëggeel bi, mbëggeel bi.
Babacar tabarkalla, di
Marimba de.
Waaw, Marimba mbëggeel bi.
ndaanaan ànd ak jumeau Talla tabarkalla. Ñu ñëw nag tey def émission bu doy waar. Yaakaar naa li ngeen jot a consommé neex na leen, waaye nag ba tey ñu ngi ci biir émission bi.
Mbëggeel bi jàpp nga ko. Mbëggeel bi sama soo mbëggeel bi. Bëgg naa dama laa nopp.
En tout cas li ma leen di wax mooy man Osé Gueye, man nangu naa, ndax li wolof yi di wax rek, ku war mburu ku ne di nga tuddub dëkk. Tey tabarkàlla bu nee émission bi tey Babacar la ñuy wax, ndax mu ànd ak jumeau am Talla.
Ndeysaan.
Mais Babacar, man Osé nangu naa.
Mais Osé, suñu émission bi dara jommuñu de.
Ah.
Waaw,
Suñu émission bi dara jommuñu ndax artiste yaa ngi xëccoo. Fi ma toog léegi la ma xaadim temps woo.
dëgg loolu,
Allo Tické Laobé, ma ne ko jàllal nga toogi. Am naa invité xale yu ndaw yi laa wër. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, barki yonent bi.
ñëppay ñëw.
Léegi la ma Siri Diop vocal ne ma Tické Laobé, instant yi maa ngi Bamako, dama doon tëgg foofu soirée Mali.
Waaw waaw,
Su ma paree léegi nii bu soobee Yàlla damaa bëgg a dugg seen émission ñu xool àdduna bi jamono ji xale yee ñu wër.
ndeysaan ndeysaan, aduna at dëgg neexul, dëgg neexul,
Artiste ñoo ñu wër ndax xam na ne ñun fii lu baax lañ fii def, lu baax lañ fi wax. Dañuy feeñal artistes yi, ñun nekkuñu koy làq xale yu jeune talent yi.
Ndeysaan.
dëgg la.
Léegi nag mag ñi xam na ne ñun ñu ngi jàppal jeune talent yi, te jeune talent yi damaa bëgg ñu jàpp ba dem ba jàpp mag ñi, xëcc si leen maa mag ñi ak ci sëti mag ñi ba nu bee yeeku.
Waaw.
Léegi nag mag ñi nag ñëw nag pour xartoo man balaa maa yóbbu xale yi ñoo di xëcc.
Ki day jaay ci kalaw bi.
Mag ñi di ngeen toog, xale yi laa waxal, dem leen ngeen toogi.
Léegi ah léegi ah Talla, Babacar, léegi dama bëgg ngeen defal ñu benn duo bu kii rek, su ko defee
Waaw. Waaw.
Ayca.
Talaa mii de way kotu laabaan la may nduroon.
maag sama maag sama série ñu daal di waaw.
Ayca.
Léegi dañuy dem ci mbëggeel.
Acca
Léegi dañuy dem ci mbëggeel.
ay waay, man Osé dee naa waay.
Kon séeri bëgg naa la, man dama laa nopp.
Yaay sama xabibi, dama laa loof.
Bul ma di mere may boy, dama laa nopp.
Yaa ma bëgg, maa la bëgg, dama laa loof.
Ay waay,
Bàyyi naa ñëpp yaa ma ko jaral danga ko nopp.
Wuyaay.
Yaa ma aimé, maa la aimé, dama laa loof.
Mbëggeel dafa neex, yow
Wuyaay.
dama kono
wax ma ko love.
Celi wax ma koo loof.
eh dama kono
Yow ti ko ma law la, yow wax ma ko love.
Yow moom laa loof. Moom mi laa loof.
Ci kalaw be dafay sàcc, wax ma koo loof.
man mii la
Bul ko di mere may boy, kii dafa laa nopp.
Dama laa bëgg de.
ndeysaan
Ci lës wax ma koo loof.
Séeré waaw.
Ndeysaan.
ndeysaan
Wuyaay.
Babacar Ngom Jaare Xujja Njaay ma xujja biram góor.
Waaw wuy kii.
Waaye ku ci tàccu doo yore loxo, di nga tàccu baa nga sinap. Tàccu leen te mu neex te neex te ran ndax te ndax sa gulu lundu gu ànd ak sabar, ku ci tàccu sa loxo du métti.
Waaw waaw.
Ci kalawbe dafa jongama.
Waaw. Waaw.
Kaay nga fotool ma ko, selfie ko, partagé ko, dugal ko estati. Ngom Jaara woyal.
ndeysaan
Mbëggeel.
Wuyaay.
Mbëggeel we ñuy tawee kula.
Loolu dëgg la.
Leer na.
Ti ko ku ci njëkk a bàyyi woo di nga gaañ sa morom.
Leer na bul bàyyi de.
Ndeysaan.
Ti ko man de ñëw naa seen kër.
Nga ne.
Ndeysaan.
Sa yaay moom nee na géwél laa. Sa baay nee na damay ñaan. Ti ko laa xaddu karana.
Ndeysaan.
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 Wax leen ngir bani joola.
Amul
Yàlla nee na laa xaddi karana woo ngir bani Adama Njaay
Ndeysaan.
booboo am nag.
seeri.
Ndeysaan
Wuyaay.
Ku ci nopp sa séeri yow jugal yëngu. Ku ci nopp sa séeri yow jugal yëngu.
Kon séeri fii
ndeysaan,
Garandam kookoy séeri joole ah.
fii fii séeri boy fii laa la def.
Kon fii
Wuyaay.
ay waay,
garandam fii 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 fii
fii nga
Ah fii laa
laa la def.
ko def.
Yow ti ko fii fii
Ci ko lawbe aka jongama ci
wuyaay.
fii ti ko
xale bi.
Baba dama jongo ma.
yow fii lañ la def.
Eh, ci ko lawbe gi xale baa ngi nii,
Waaw waaw.
Waaw waaw.
xale bu namul dara, fii laa la def.
Waaw. Waaw
Ay waay yow ti ko.
Taxaw leen, taxaw leen, non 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 non, ma taxaw leen. C'est-à-dire nag man maa ngi bëgg a fiir quoi, parce
waaw.
Waaw.
que man ba ma fi taxawee ba léegi ngeen sosotoo sama jabar ji, kii naan kii naan
Non si. Saf la, saf la, saf la.
Nee naa la nekkuñu ay xale kese, danoo rax.
xamal la xamal la, xool leen, xool leen, xool, non def leen ndànk rek.
C'est que man ak moom dañuy demee boor quoi.
Def leen ndànk, man maa ngi fi taxaw, woyu leen ma. Yaa ngi dégg di ma tëb, yow man nga
Waaw.
Yow
gën a jege. Di ma tëb di dem ba ca ticket.
Yow laa gën a jege. Ndeysaan.
Yow it sànq ba léegi xooloo ma di xam nga lan la wàcce leen seen bët yi de.
wuy ma, wuy ma, wuy ma yow, wuy ma yow, xamal nga ne xaw ma kale do waa na nangu sa jabar.
Voilà.
Dinañ nangu jabaram.
Ne koo for andi ko. Léegi nag wax ji moom bis boo waxee ba ma topp xale na ne mag ma topp na xale rek.
Bugguma wax yéen benn problème. Ba fi kenn piis na fi kenn piis nga seet damay songoog ñoom ci biir studio bi.
Xanaa yéen bëggu leen kii, bëggu leen gel bu précoce,
Ah, gisoo leen. Xanaa saf saf. Xam nga man moom.
bëggu leen gel bu am yaram.
En tout cas Tické Laobé yaa ngi koy yëngal, yaa ngi yëngal kër gi en tout cas.
Bàyyi li ngay wax.
Mais non, da ngaa jongo ma ba yàqu nag.
En tout cas yaa ngi
Mais
Déedéet.
yëngal kër gi.
tabarkàlla, mais en tout cas mu ngi nice.
Waaw.
Ah tabarkàlla, ah nii rek lañ koy bëggee émission bi tabarkàlla.
Waaw.
Ndeysaan.
Buñ fi dalalee artiste, ñun ñu kontaan, mais ñi leen di seetaan tamit kontaan.
Ndeysaan.
Mais Babacar, actuellement Babacar mu ngi yëmbal.
Waaw.
Babacar, j'espère que pare na pour engager wu ci boîte yi, pare na pour engager wu ci concert yi ak yu ni mel. Mais Babacar naka la def ak ay fansam? Est-ce que tey bu woote woon ci boîte, fans yi dinañ ñëw?
Bonne question.
Est-ce que Babacar fi mu toll nii mu ngi togg loo xamante ni digganteem ak ay fansam, collaboration bi mu ngi am?
Waaw. Loolu noonu, loolu moom suñu borom may nañu ko. Wax fa dëgg fa Yàlla. Am na nag ñu ñu Yàlla jox. Duñ ne ñëpp, mais am na ñoo xamante ne ni tey bu ñu wootee, bu ñëwee kenn du am foo xaj. Sant Yàlla suñu borom ci côté boobu. Waxuma la yëmbal de, mais xaaju yëmbal rek bu ñëwee ci boîte bi day fees.
Ok.
Barki Seexul Xadim.
Ok.
Côté boobu moom sànq loolu laa wax.
Ak waa ñaax. Waa ñaax, waa Kër Massar, waa Malika.
Xam nga yëmbal.
Waaw.
Yëmbal daa rëy.
Daa rëy.
Fi ma dëkk nag muy ñaax, àll baay ñaax. Di gërëmaale sax ña fa nekk.
Ndeysaan.
Di gërëm sama ñoom yaay Sanu Ba, sama yaay bëgg Serigne Babacar Sy, kenn du moom.
Waaw. Ndeysaan.
Di gërëm tamit Kam Njaay.
Mama Kam Ndiaye.
Ndax tamit man nit ki amoo lu dul ñu lay jàppale.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ñooñu tey dañoo nekk ñoo xamante ne tey dañoo sori ci man. Parce que lu ne lañ may defal, xeebuñu ma benn yoon.
Ndeysaan.
Ku ci am tisi bu rafet woo ma, ay tëbëg si gi bu jotee ay
Ndeysaan.
Ndeysaan.
lu ne lañ may may.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, président mi xam na li may wax, moom it kenn du moom. Président.
Président mooy mi ki ngeen àndal.
Waaw.
Président moom mooy président staff bi.
Mooy grande dame,
Grand dame ngi nii, Serigne Ndiolé.
Président yi man bàyyi ma man président du leen wax dëgg dégg président kii
mooy
Ni
daan ne man président xam nga lu ma jaaxal
séeri Ndiolé.
nga koy gisee nii.
président non kii ak kii ay jumeau la nangu loo ko man président waxi président waxuma ko ma waxi président.
Sama ñeeño bala may sa bi seen bu mu defarul baaxut de.
Ah ticket
Kii mooy ñeeño bi gën ci ñeeño yi kii.
Maa la
ñeeño la,
Est-ce que du ma def descente
wax loolu.
daa am faiblesse ñeeño de, bàyyi li ngay def.
Wàccel.
xool xool damay wàccee.
Waaw.
Léegi ah dama bëgg ñu retourné waat tuuti ci li nga xamante ni mooy carrière u Babacar.
Waaw.
Est-ce que Babacar mu ngi dugg studio? Est-ce que Babacar am na single? Wala bu fekkee amul single, est-ce que Babacar mu ngi togg loolu ñuy wax single? Wala est-ce que Babacar mu ngi togg album, pourquoi pas?
Waaw.
Est-ce que teelu tamit mën a gul di
Non, non,
Non, non, ban teel.
mën a gul di bu fekkee li mu wax fii tax li wees sëñ Fall wax fi leneen lu muy génnee kese ba dugalaatee.
togg nañ ko sax. Togg nañ ko.
Waaw.
Togg nañ ko ba mu ñor.
Single bi.
Xam nga lu des? Yàq.
Single bi.
Te loolu ñu ngi ci ak waa ñoom président ak ñoom ménager ñu nekk sama ginnaaw. Loolu yëpp pare nañ ci.
Lan nga woy single? Est-ce que mën nga ñu ci may tuuti?
Non, baal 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 yi
Non non si ah yow yow
Ah, da nga koy denc.
du ma dëgg neexul.
xale bi for benn wayam ay ati ati at defar ko ñëw fii di ñëw fii affaire bi génne ko di ko bàyyi.
Di ñu ko may ci gratuit.
Non yow nag kaa wax la yow amoo yërmande de, amoo yërmande.
Te ko damay bañ ñu yóbbu ko.
Mais
Te El Vision Médias
En tout cas daal li ma leen ci mën a wax.
waaw.
actuellement ñëpp a koy fii loo teg ñu këf.
Waaw.
En tout cas daal li ma leen ci mën a wax.
Waaw.
Loolu bu génnee ngeen gis bomb.
Bon
Barki 3500.
Mais est-ce que xam ngeen ne musique Sénégal actuellement dafa am fu mu nekk?
Waaw.
Maanaam nekkatuñ ci ay comme ni ko ticket yoo ay piscine ni ko.
Waaw.
Musique Sénégal dafa am ci benn ambiance bi bu mu nekk.
waaw ñoom ay piscine ko la ñuy way de.
Te actuellement ku bëgg a bokk foog nga bokk ci ambiance boobu. Est-ce que yéen a ngi découvrir mag ñi fi nekk actuellement, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ñi yor buzz bi, xam nga ku mel ni ñoom Wally Seck extra, ñoom Pape Diouf, ku mel ni ñooñu, est-ce que yéen a ngi découvrir seeni ay son ni ko sénégalais di consommer ba tax ngeen war a mën a topp ci loo xamante ni tey bu ngeen ko génnee sénégalais dinañ ko bëgg, ngeen bañ a génne loo xam yéen daf leen a daaneel rek ngeen yaakaar bu leen daaneelee bu ngeen génnee dina daaneel sénégalais yi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu sama mag yu baax yooyu nga xamante ne nii tey ñoom même bu dul dara sax def nañ fi loo xamante ne nii tey ñun xale yi bu ñëwee dinañ leen xool.
Dëgg la.
Wally Seck, Pape Diouf, Sidi Diop.
Ñooñu dañoo mën a way de.
Waaw, ay ndaanaan lañ. Barki Serigne Touba.
Ñoo mën nekkuñu ko nii de ñooñu dañoo mën.
Di leen nuyu, waaye tamit ñun ndax loolu artiste bu ne jaar nga ci.
Dëgg la.
Waaw, ndax boo amagul doole munoo way sa wayu bopp ci mbedd yi, da nga koy way nit jël ko yóbbu ëpp la doole génn ko, te yow bu boobaa zéro ngay joxe. Du dëgg. Mais nag guddi yuñ toll bañ amee ginnaaw bu baax ci lañ defal suñu yëfi bopp. Bañ na ko sax léegi ba mariage sax boo seetloo bu ñuy way way ci tamit Njaga Mbay lay doon wala xam nga des fois sax ñu mos xool ambiance bi xew ci jamono ñu may ko xale yi, ndax du ñun xale yi ñoo koy bëgg.
Da ngeen ciy laal rek quoi.
Ndax tamit ñi la woo fay la seen xaalis, ñooñu pour man da nga leen a war a defal lu sedd seen xol.
Dëgg la.
Man pour man artistes yi ñun ñëpp benn lañ. Barki Serigne Touba, nañ raxas xol yi, bokk ndey bokk baay, ndax ñu ni neen la. Tey ku fi siiw Sénégal nga siiwal.
Dëgg la.
Loo mënti mel Sénégal la.
Léegi da ngaa bëgg wax mag ñi dañoo bon xool.
Man mais déedéet, lépp la nag, maanaam ci lépp la.
Loolu nga bëgg a wax.
Tey àdduna moo mel noonu.
Waaw.
Osé bu mu puus sama kese, dama bëgg a wax mag ñi dañoo bon xol.
Far force day am. Déglu ma rek.
Yow loolu nga bëgg a wax artiste mag yi dañoo bon xol.
Ay waay, mag ñi bu leen déglu kii de day jaxase, bul wax loolu.
Wax ko fii ci El Vision Médias, yow yaa ne mag ñi déglu rek. Non artiste mag yi yow, non yow kii saf na xorom de. Yow artiste mag yi mën a way, non déglu, yaa fi wax loolu, yaa ne artiste mag yi dañoo bon xol,
Eh, déglu ma, dama ne la.
Waa léegi bàyyi ko mu tontu.
ñoom dañoo war a kii xale yi, yow yaa ne artiste dañoo bon xol, artiste mag yi waxal,
Waa léegi bàyyi ko mu tontu, léegi tontu.
Waaw man, waaw de àdduna bi may seetaan xam nañ ba xam maa wax wala waxuma loolu, après la li may
yaa ko wax de, jàkkaarloo caméra bi waaw. Ah bi kon
Waa
lijjanti.
waxatoo ko
Waaw.
léegi beneen question bi mooy Yëmbal actuellement mu ngi bëgg a saturé ci jeune talent yi.
waaw.
Ah.
Am na say morom yoo xamante ni si waa ñu ngi fa di def comme li ngay def.
Yëmbal rek, yëmbal a bari jeune talent te mënuñu dara.
Waaw.
Ñu mu nekk buuxante bu metti. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel? Ak tamit sa diggante ak ñoom, est-ce que yéen a ngi am benn?
Bu ko mi ngi nice parce que xamul tax moo la ko suñu borom dafa bind mais yamalewul.
Waaw. Dëgg la.
Yàlla moom mooy bindee noonu. Des fois dina la bind nga mën way nekk ci koñ kenn du la faale.
Dëgg la, mënoo nit ñi faale la, dëgg la.
Des fois mu bind nga nekk ci koñ xamoo dara, nit ñi bëgg la. Mais ñun moom duñ ne mënuñu de, mais suñu borom dimbali nañu.
Yëmbal a ngi leen di bàyyi xel.
Yëmbal ñu ngi bàyyi xel. Barki ndax ñun amuñu lu dul yëmbal, rawatina nag àll baay ñaax gama yeewoo.
Dëgg la.
Ñun amuñu ku dul yëmbal ndax xam nañ ne bu baax, parce que tey fépp fu ma taxaw ci biir yëmbal nit ñi dinañ ma wuyu si, nit ñi dinañ ñëw jàppale ma. Di bëggee nag artistes yi nekk yëmbal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen wax ne xam nga ñun ñëpp ñoo far. Tey ku ci nekk kenn xamul, man mii sax mën naa jóge fii ñaanuma ko Yàlla wàcc, mais nag xam nga dëgg neexul. Di gërëm artistes ya fa nekk ñëpp nga xam, mais suñu borom da ngaa xam lu muy def.
Mën ngaa jóge fi wàcc dem fan? Yow amu ko dara ci aar bëgg a wàcc, yow xanaa ko mënoo way moo tax nga bëgg a wàcc, te ngaa bañ a wàcce sa bopp.
Tike bàyyi.
Mais daal Yàllaa yore ay mbiram Adam.
Déedéet, baal ba àgg seen koñ booy wàcc nga wàcc, waaye El Vision Médias la jóge, ay wàcc ak yooyu yëpp ngeen koy jël fi ci kër gi.
Ayca mu ngi noonu ah. Ayca mu ngi noonu ba tey yéen a ngi ci seen biir émission
Lu ah dangaa mën way bay wàcc ah.
Su yàgg yaa ngi dégg.
Roubé ak Babacar ak Talla, muy ñaari ndaanaan yoo xamante ni si tabarkalla mu ngi naaj. Mais Babacar, man question conseil bi ma leen di jox mooy bu leen wor.
Waaw.
Artistes yu ndaw yi dañoo tàmm di wor.
Yii ako jogaa war tunoon mën na nii.
Li ma leen di njëkk a jox comme conseil, fu ngeen toogee ne leen osé waxoon nañu ko, mooy bu leen di wor.
Waaw.
Ndax ki fi nekk bi dara dul dara di leen jàppale di sonn ci yéen, tabarkalla bés bu dara nekkee ba nekk dara, bu leen déglu waxi noonu, bu leen déglu waxi ma sàmm, bu leen déglu waxi ma semba.
Dëgg la, ati danoo gaaw wor de.
Parce que en général actuellement dafa bare, ñu bare dañuy dem ba benn sommet bi rek après xam nga. Mais nag li ma leen di njëkk a conseillé mooy bu leen wor. Laataa loolu xam naa li ñu dese ci suñu waxtu bareetul. Ah damay ñëw léegi ci Babacar mu mayaat ñu beneen affaire boo xamante ni si tabarkàlla dinañ ko waxtaan.
Barewul ah.
Waaye laataa loolu, Chéri Boy, barki sëñ Bamba, sànq ba léegi maa ngi koy bëgg a wax nag, waaye dama koy wax, mais la nga ongul tey lu mu doon?
Ba ma ko laaj toon gis nga non dama jekk ba ci àgg xaw a changé tuuti, gis nga wan naa la fu ne dama jekk ba ci àgg naan la nga ne lan.
Waaye la nga sil tey lu mu doon? Non, maa ngi koy xool, gis naa ko,
Non damay jekk ba ci àgg naan la loo wax Babacar day jekk ba ci àgg ma naan la kon Babacar dafa mën a way pour nga gis ongle yi.
gis naa ko.
Tarkal la xam nga boo gisee sama changement xam ne man tubaabeewu ma nii, ndax man samay sil fekk teguma ko ma wëndeelu ba laal sama yéen bi du ma xàppi ongle yi def ni mel ni vampire.
Waaw waaw waaw.
Waaye nag xam nga tey ku fi jaar ante ekom Thiam tubaarikàlla sama waa ji borom yëmbal marin tubaarikàlla à tout moment kooku dana ma tikkalobe ba ma naan mu ne ma kay ma defaral la, defaral ba ma jonga ma nag di may romb xale yi di yuuxoo may li lan la ñu naan ma Elena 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 may la waaw man ma yaakaar tikkalobe laa tudd ndeke damaa soppeeku ah.
Ndeysaan. Oh, ak a gën. Waaw, mais xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal man, lan moo tax kon man dajewuñu kër Anta? Parce que man ni ma def tamit tey ci chemise moom moo ma ko def.
Mais damaa ñëw léegi mu ne ma parce que Osé mu ngi noonu di dem tey kay Anta moom daf ñoo ekom Thiam.
Tabarkalla, muy sunu sponsor officiel Anta Ecom Thiam, di ndaanaan lu mag nekk tamit ci diwaanu Yëmbal. Xam naa dafa yëg ne tey doomu Yëmbal la ñuy dalal, moo tax mu def ñu tey ni mu ñu def. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. Moom mooy yaayu les étoiles de BG.
Laajoo ma sañse bi de,
Maa ngi koy kontaane bu baax, ma nga ci diwaanu Yëmbal, di baaxkat di gënkat.
doo ma laaj sañse bi, sama sañse ay lay la laa xanaa waaxu ba Kër Massar tubaarikàlla fekk fa Oscar kenn du moom sama waa ji, sama frère bi gën si man, frère bi gën si frère tubaarikàlla, waxuma frère yooyu di laal sœur de ñaar, c'est mon frère et sœur laalu daraay sœur, fajar lay xëy guddi lay wàcc faale wu daraay jigéen tey dégg ndigal tubaarikàlla séeri Fambooj kenn du moom sama waa ji, damaa bokk moom nday ak baay, moo ma jaar fii tubaarikàlla sañcee ma suba bi mel ni jàmb au ne si mbang ne noongu te takkuma soutien.
Sañse bi waaw, ku la def nii? Waaw, frère kese. Dëggal li
Oscar yaa def loolu sama waa ji, kenn deful dara, yow mii yaa def yow Oscar après bu jeex.
kenn deful. Léegi Babacar, laataa loolu j'espère que tey savouré nañu benn émotion boo xamante ni nekkoon na ci ñun, nekkoon ci suñuy dënn, ñu waroon ko génnee.
Waaw.
Tey di waa Yëmbal ñu ngi lay seetaan, àdduna ñu ngi lay seetaan. Tey boo amee benn conseil wala benn message booy lancé jeunes yi tey, lan lay doon?
Waaw, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, man ñëpp laay lancé, man àdduna monde entier, parce que képp kuy bawoo ci Seydina Muhammad rek yaakaar naa ne maa ngi lay lancé lii nii.
Àdduna wërngal këpp, kon déglu leen. Alayhi salaatu wasalaam.
Mooy xam nga mooy lan? Mooy nañ yaatalaat xol yi, bëggante, bañ a yéenante lu ñaaw.
Barki Seydina Mohamed, ndax nit ku ne rek xooleel nit ki sa bopp. Fii lu ne nga fiy gis, lu ne danga ko fiy gis. Da ngay gis nit ku jóg def nit lu bon, te yow ki ngay def lu bon yéen ñaara yam.
Dëgg la.
Ërëb yombal xiyaam xamoo lan la. Barki Seydina, man dama bëgg ñuy laabal xol yi.
Muy nice.
Waaw, bokk ndey bokk baay, parce que ñun la.
Na xol yi nice.
Barki yonent bi.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaanal nag ñëpp jàmm, di leen wax xam nga déwénati nañ ñu baal àkk ci Tabaski gii ñu paase, di wax ne baal naa ñëpp àkk.
Ndeysaan.
Samay fans nag dañ maa namm,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ndax ku ci nekk da may jël PV naan ma
Mais
Léegi ndewenal bi nag fan nga ko bëgg a joxe ndewenal
ay.
actuellement war nga mën a lijjanti fenn foo xamante ni dina fa am retrouvaille ak fans yi.
bi? Foo mën a defee ndewenal bi?
Waaw, ñu ngi koy def,
Man moo xam naa du ma toog ca kanam balaa ñu ma fa fekk.
ndax ñu ngi see yoo xamante ne nii maanaam ci ay afterward lay doon,
Ci ginnaaw lay toog.
Ok.
yoo xamante ne nii clavier lay doon, guitare, ñu
Ay clavier.
Waxtaane ko.
see acoustique. Ñu ngi koy see chaque samedi, Yàlla suñu borom mi ngi doon.
Waaw.
Fan ngeen koy joué?
Ñu ngi koy see, ñu ngi dem fu mel ne ay ñoom James Club, fu ne daal. Des fois sax nit suñu géer ñu baax ñi, borom doole yi, dañuy def sax, dañuy toog ba mu neex leen sax woo ñu téléphone ne ñu kaay la ñu def soirée.
Est-ce que xam nga naa leen fekk foofu bett leen ak seen soirée ànd ak waa El Vision Médias.
Non, xam nga nu ñuy def ak xam nga nu ñuy def ak moom. Dañuy jàpp bés def émission ñëw sa kër def maanaam mbeeraay. Lal basang yi.
Lal basang yi, lal matelas yi,
Lal basang yi.
Indi xëcc cool.
xëcc ci cóol, def garam bu toog ca suuf
Wekk ci ñaari peeg.
Waaw, boobaa na laay def?
Mu xaw a yëmbax tuuti waaw.
nëpp.
Boobaa xam na laay def?
Ah,
Dañuy yóbbu, dëgg la, da nga yóbbu micro.
Waaw.
Boobaa man dama ci, waaye boobaa xam na laay def?
Waaw.
Damay takk fii sër def ci 15 fer,
Waaw.
yaa may feccal, yaa may feccal.
maa koy feccal parce que xale bi xam naa ne tubaarikàlla ku ko jàppale mu jël premier. Lii moom
Cey lawbe.
Waaw,
leer na ma.
Léegi Talla,
mais gars yi.
Waaw.
laataa loolu yow it ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan waxtu wi li ñu ci dese bareetul.
Waaw, man moom message bi may lancé moom, xam nga rek, pour sama moroomu jeune talent yi, sama moroomu artistes yi nga xamante ne dañuy door, te maanaam tey jii nii ñu bëri jàppaleetuñ artistes yi, parce que dañuy bàyyi ba nga jàppale sa bopp yow ba commencé jóg, ñuy door a ñëw sa kaw, xam nga.
Dëgg la.
Nice.
Dëgg la.
May profité ci occasion bi di nuyu Ablaye Diop Xaas, barke yonent bi, daa ñàkk ñaan borom
Sama waa ji borom xaas kenn du
Kenn du moom,
xaas, kenn du moom.
moom,
Yii.
kenn du moom ci ñun,
Waaw, di profité ci
mu ngi toj dëkk bi, yëg ngeen loolu.
kenn du moom ci ñun.
occasion bi di nuyu Mama Yaay, Mama Yaay Sall, ku ci mel ni Yuri Sall.
Waaw,
Ñooñu dañuy jàppale artistes yi même bu dul dara, ah Babs, di kontaan ci ñooñu bu baax a baax.
waaw, te tamit waaw.
Waaye benn message laay lancé, mooy maanaam képp kuy artiste doon ndaw, dama bëgg aar bi nga koy booleeg dóor waar, di ko booleeg dóor waar, ndax ngay mën di fajal sa bopp.
Dëgg la.
Ndax tey jii géer bu miinee sa kanam rek yab la.
Dëgg la.
Barke
Waaw.
Ku miin sa xuloo yab la.
3500, ku miin sa xuloo yab la, ku miin sa kanam yab la. Kon man Talla VIP mi yëngal jamono, xale yi naan ma Talla Sap Sap
Waaye wuy
Dégg nga loolu.
Jumeau Babacar, maa ngi leen di lancer message boobu
Talla yow.
Non
ay ci.
Eh
ba Babs aca waaw
Waaw, dëgg la,
déedéet déedéet
loolu wax.
man moom c'est que daa am yoo xamante ni fam wax ko,
déedéet, eh déedéet.
Waaw.
ndax tamit sama waa staff ay ñoom Ngañ Demba,
Waaw.
Waaw, ñoom Soulagé, Soulagé, waaw, ku ci mel ni Capo,
Thierno Bokar, Xapiña, Famara, Soulagé, Dogo Faly Ma Dior, Kapo,
Déggal loolu.
ndeysaan,
gars yi di gërëm maanaam mama yaay mi mu tudd léegi,
Wayaan rek ngeen fi nekkee nga naan ko ci mel ni kàpp.
dëgg la,
Sall Ngaari, kooku dama ko way way wu rëy. Di gërëm nag sunu maire Daouda Ndiaye, ndax
ndeysaan, waaw,
Ah, kooku sama mère la.
kooku kenn du moom, ndax way naa ko way wu rëy,
kenn du moom, ndeysaan, dëgg la,
Ndeysaan.
moo waral concert chaque année boo xam ne
waaw.
Kooku sama mère la.
ay ndaanaan a fay daje, ñu ma ciy boole.
Moo jàppale xale yi.
Barki Seydina Mouhamed, di gërëm daal ñëpp.
Ndeysaan.
Lan nga wax waa El Vision?
Waa El Vision ñoom kenn ñoom.
Kontaan nga si ñun wala kontaanu si ñun?
Non day ñëw, xaaral dama bëgg mu woyal leen après, xaaral ma ñëw. Laataa loolu dama bëgg ñu tàggatoo ndax xam naa li ñu desee ci waxtu bareetul.
Waaw,
Bariwut bariwul bariwul ndax ñu ngi ñu koy signalé, ñu ngi ñu koy signalé tarkalla faaw ñu Waaw,
Waaw chéri boy dama lay bàyyi nga tàggoo. Waaw te xam nga ñoom dañoo tàmm naan ñu nii.
mais nag déglu leen ma nag, déglu leen ma waa ñeeño bi famille, ndax buñ paree léegi fa lañ jëm.
dañoo tam naa ñu nii. Waaw. Waaw.
Waaw,
Kër daam ñeeño bi famille, jabaram Njole Taal,
Waaw.
Ndiolé Tall.
Dégg nga li,
Fànneexaan,
dëgg la,
dégg nga li,
Salbe Séri Madar.
ndeysaan,
dégg nga li.
Maa ngi bëggee ñëpp, waa sama waa kër, parce que man bu ma xëyee rek ñoom ñeeño bi famille ñoo may defal lu ne.
ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye Babs, daa am lu ndaw lu ma bëgg a
Barke di gërëm Ndongo Diallo.
Waaw kañ nga may invité ñeeño gi famille?
souligner. Elzo,
Waaw,
Foofu dina war a am ay caw juug de.
Am na ay caw jug yu yéeyaale poobar.
Osé, Osé, daa am lu ndaw lu ma bëgg a souligner, ndax
Waaw. Waaw.
Aussi bëgg nga ko.
xam naa ne yow da ngaa fier ci man.
Dëgg la.
Boobu ba tey yaa ngi taxaw ak man di ma lëng, te tey nga may
Dëgg neexul, dëgg
Ndeysaan.
door a gis.
neexul.
Man li ma gën a neex ci yow mooy da ngaa nduroog sama père même sourire.
Waaw.
Ndeysaan, moom la de,
Dégg loolu.
Barki 3500, ku ne xam ne da ngaa osé.
moo la jur de kii. Fu ne am na fa doom, moom peere ngi nii.
Waaw.
Lawbe moom daa osé aisé, ndax simis bu mu def dafa seer, macha allah,
Waaw. Dëgg neexul.
Anta la, Anta école ci am.
langal seen. Ku ne xam ne ni groupe référence lañ yor, waaye yow référence nga, dañuy roy ci
Anta comme caama fi jaar.
Dëgg la.
Dëgg neexul,
yow.
dëgg la.
dëgg neexul.
Ngay sunu grand baax lool, ànd ak sa jigéen bu baax bi ñuy kontaan ci émission bi nag.
Dëgg neexul. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
May nuyu Fatma Fall Ballago Faramaaren boobu nga xamante ne mi ngi lugaloo, sama jigéen, sama xarit.
Ndeysaan.
Bab si kanam tuuti damaa bëgg ñu jàkkaarloo moom.
Non ci kanam tuuti damaa bëgg ñu yëngal tëjee ko émission bi.
Waaye amul lool, amul si kanam tuuti nekk kii yaa ko jur.
Sama doom la.
Waaye doo ma ko wax yow, da nga maa takk rek soo ma gis benn fiis bu génn.
C'est mon père. Non si.
Ah da ngay xam ne Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaayee sama maam.
Kon man daal damay toog rek man nga andi ay sama yoon nekku ci kooku.
Masiré Issa Dieye fukki jabar ak ñaar juróom benn góor la amoon.
Waaw, sa maam ñaata combat la fi daanu? Sa maam amagul victoire. Sa maam daan nañ ko fi 11 combat rek leen.
Xaaral ba su ma ñëwee.
Kii yaa ko jur. Da ngeen roo sourire.
Ayca, mu ngi noonu. Gis ngeen ko nag tey, loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Roubé ak Babacar ak ki nga xamante ni moo di Talla. Tabarkalla, noonu nag laay jaare di ci nuyu sama njaboot gi, les étoiles de BG, maa ngi leen ci kontaan baax a baax, ak waa groupe Bamba Osé, maa ngi leen di kontaane baax a baax, ak les étoiles de Osé Family, maa ngi leen di kontaan, di leen ñaanal jàmm baax, di leen wax yéen fii laa leen def ci sama xol bi. Tické, tàggool, ñu ñëw ci Babacar nag ñu def
Avant maa tàggoo, damay ñëw ci Babacar. Tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la émission bi dañ koo tuddee li nga xamante ni mooy Roubé. Waaye yow ku ne la jàkk xam ne ba nga tuddee sëñ Fallou laal sëñ Abdou Karim Mbacké, ma daal di jëmbeelu, daal di versé sama bopp suuf rek, nga war a xam ne tubaarikàlla mën ngaa way.
Dëgg la.
Dama lay ñaanal doomi ñeene ku koy ñaanal des koy ñaanal gudd fan, waaye kenn du ko ñaanal rëy. Xale baa ngi nii ci maale bi, tubaarikàlla, mën a way lool, man ci kalaw be xas naa bind ci moom te dootuma xàcc ba sirataw. Désormais bu yóbboo yéen artistes yi xeelu leen ma, man ku dem di nga deesi, ku ma fase di nga baara sawdi, mais actuellement sama kër bi Babacar laa ko jox.
Ndeysaan.
Jëmbel nga ko.
Da ngaa baax.
Jëmbeel naa ko nii, teg naa ko ci xolam, ndax xale bi dégg na, macha Allah, mën naa way, xam na ni muy waye, ndax waykat bi gën a mën a
Kenn du yow.
Te li waaw fa laa doon jëm, ñëwal
way may ma ma ñëw. Waykat bi gën a mën a way mooy waykat bi nga xam ne dafa taxaw silencieuse, jàkkaarloo caméra yi, lamp yi tàkk, tiitul rafut, mu di la wax benn par benn te lu wax du ca delluwaat.
di way.
Ndeysaan.
Gàccee ngaalaama, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barki Seydina Mohamed. Baat bi gën a wér te xam naa ne kër gi sa kër la, ndax désormais
Sama kër la,
Ndeysaan.
jant bu la sentir rek
yàgg na.
Looy defati rek woonu.
lu may defa dama lay wax te sama mariage bi incha Allah bi ma war a tëggaat ci entre diggante sama diggante Ouzin bu soobee yaa koy way.
Waaw,
Ma naan leen ñu daal di jàll ca leneen rek, xool beneen émission,
xol sedd, xol sedd na benn weli.
Mais nag bu leen ma kii, may leen ma tuuti ma wax.
ma xool seet na benn wéli bu leen ma fàtte nag Oscar ma sañseel
Gaawal gaaw.
Ndaxte nag ki ma solal Goro Sock.
Waaw, kum doon sum.
Góor a soog,
Góora ñu ngi ñëw.
Goro Bey, Goro
góor a sama waa ji.
Waaw,
Bey mi nga xamante ne nii damaa ñëw ànd ak président
Góora est-ce que mosu ñëw solal sax?
Waaw, góor a soog mos na doon solal kay.
mu yëkkati muy Goro Sock, damaa bëgg ngeen di ñëw ci moom, mi ngi ñaax.
Waaw,
Ñaar
Ñëw leen barki Seexul Xadim.
dégg nga lii àll bay ñaax dañuy daanu ji,
Yéen waa El Vision yëpp laa bëgg Goro di leen solal. Goro doomu ndey daam, damaa bëgg nga ñëw solalal ma waa El Vision
mais kii day mën a way de, ndax nday Zeyna mooy bàjjenam.
Góora ñu ngi ñëw, ñu ngi
ñëw mais
Waaw, góor ñu ngi ñëw.
ñëw.
kaay solalal ma leen.
Waaw, ndeysaan, defal.
Moom daa jël lii rek indil ma ko ne ma Babacar am lii ngay yóbbu émission ba.
Ndeysaan,
Kenn du moom, ma koy ñaanal Yàlla, moom it daa bëgg Serigne Fallou.
ndeysaan,
Murit pire nag, doomu yaay xàppi ñaar, kenn du moom.
Kenn du moom, ndeysaan. Di bëggee ki nga xamante ni moo nekk ci caméra bi di suñu DG El Hadj Lo, maa ngi koy kontaane bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku coom, di leen wax nag mu ngi noonu.
leer na.
El Vision Média lañ wax, kër gi nga xamante ni tabarkàlla fi la lépp di neexee. Di leen wax nag dem leen ngeen abonné, su ngeen abonné ba pare nag bës leen cloche bi, lépp luy neex ci émission bi day daal di jëmbeelu ci seen biir téléphone.
Fi la mbaxal di tooyee. Dëgg la.
Tabarkàlla ngeen koy enjoy, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon, heure bu ngeen ñu mën di seetaan rek bëgg naa leen te dootuma leen bàyyi.
Ñuy aimé. Waaw,
Léegi Babacar, fan lañ jëm?
Fan lañ jëm?
Waaw,
waaw,
Waa lii fan siyee ko moom.
acca,
fan si.
Babacar de ñëw na, Babacar de ñëw na, waa Babacar de ñëw na,
ndeysaan,
Ndeysaan,
Babacar de ñëw na, Babacar de ñëw na, waa Babacar de ñëw na.
ay waay.
Ma ni yéen fan si toogaay bi yàgg na.
ndeysaan, ndeysaan,
Waa Babacar de ñëw, ana waa àll bàyyi ñaax seen doom a ngi waaw.
ndeysaan,
Waa Babacar de ñëw na, ana xale yëmbal jàpp benn baraake.
ndeysaan,
Waa Babacar de ñëw na, yow daam taal si li njole woyal naa la.
ndeysaan,
Ah Babacar de ñëw na, yow góora bey, góora yaama solal góora bey.
ndeysaan,
Waa Babacar de ñëw, ana Anta Caam Babel dama lay wayal
Wayal ma Anta Thiam, Anta Ekom Thiam.
ndeysaan,
Waaw waaw.
waaw.
ndeysaan, way ko ci kaw.
Ah Babacar de ñëw na, yow sanu ba ak bëgg Serigne Babacar Si.
Waaw,
Waa Babacar de ñëw, yow Elas Lolo sire
Wayal ma El Hadj Lo, El Hadj Lo DG.
borom El Vision.
macendame.
Waaw waaw.
Waa Babacar de ñëw,
Babacar de ñëw na.
Ndeysaan,
yow wol ma kam njaay siri sega yaay Buso baay.
Oh.
ndeysaan,
Ah Babacar de ñëw na.
Waa Babacar, yow nonga Jallo Jallo jeri magi kaaw ma.
Ah Babacar de ñëw na.
Waa Babacar de ñëw na, wol ma gama yaay
wuyaay,
Ah.
mama yaay sal ngaari lam tooro.
waa,
Ah Babacar de ñëw na.
Mama yaay guru Daba Njaay namu naa la dool.
ndeysaan.
Ah Babacar de ñëw na.
Yow wol ma yuri sall sall ngaari dama lay wal.
Ah Babacar.
Babacar de ñëw na.
Yow wol ma ruut may.
Léegi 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 xaaral xaaral, am na ko dugg ci ligne bi, foog ma jël ko.
Ndeysaan.
Tabarkalla, oh dem na.
Ndeysaan.
Tabarkalla, dafa mel ni te sponsor officiel bi moo ñëwoon sànq. Ba dama koy jëli, dama koy jëli, dama koy jëli parce que moom foog mu bokk ci émission bi.
Dégg nga li ayca jëli ko, ayca xale bi jaay dëgër ba dugg fi,
Foog ma jëli ko, xaaral tuuti mu ñëw.
jëli ko, jëli ko.
Acca ñëw na, nee ko allo Babacar, nee ko allo.
Ayca
Allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi laa dégg, waaw.
yaa ngi en direct fii si El Vision Média.
Dem na, day ñëwaat. Kooku mooy Anta Ekom Thiam tawarkala, suñu sponsor officiel.
Day ñëwaat. Fii benn xale du fi dugg di dem noonu te jëliwul la.
Non.
Jëli ko balaa mu ñëw.
Dañ koy jëli.
Jëli ko.
Dañ koy jëli, mais Babacar, affaire yi mu ngi nice, macha Allah.
Xale yi ñoo bëgg génn.
Maa ngi lay ñaanal bonne continuation. Di la wax nii rek la. Aar bi yaatu na, kenn moom ko, comme ni ko gars yi di waxee, géej la. Te géej moom tabarkalla, ku waaye mën a tànk demit du tee dafay des.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag góorgóorlu, jàpp te bàyyi mooy tax a egg fa nga jëm. Di la wax yoon baa ngi noonu, li ma la waxoon sànq rek, bul woor.
Dëgg la.
Bul woor, ndax yéen artistes yi da ngeen a gaaw ci woor.
Woor rek moo koy yàq. Dañ cee gaaw nag.
Affaire yi day daal di neex rek, xam nga.
Dañuy dem rafet tëgg fa benn soirée, am fa bénéfice 100 000 francs woor.
Ayca, mu ngi noonu. Kon nag xam naa sama sponsor officiel bi xam naa dafa daw, mais mu ngi noonu. Kon xam naa émission bi dañ koy daal di jeexaleel foofu rek ba beneen yoon, incha Allah, Babacar.
Ndeysaan, waaw, dëgg neexul. Comme ni nga ko waxee. Maa ngi bëggee waat tamit grand pape. Borom oto yi. Pape kenn du moom.
Waaw.
Te ni Maxa Mbaye Mbay Jiringoone.
Seri Diarra.
Séri Diarra ak Ahmed Thioubou.
Ndeysaan.
Waaw.
Nee naa ko moom Papa Bara Thioubay baayam.
Ndeysaan.
Kenn du moom, dafa baax, sama téer bu ñaawul boobu.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm ñëpp, waa àll Baay ñaax ñëpp. Di gërëm Ndoura Sène, sama jigéen.
Ndeysaan.
Bëgg ma dàll bu rafet bu mu gis. Ñëw na ma Babacar kaay, ma ñëw mu jox ma ko ci paquetam.
Ne la kaay. Ndeysaan.
Ndoura Sène, yàlla sa jàmm yàgg.
Laaw.
Kenn
Ayca, mu ngi noonu, top, c'est parti, émission bi jeex na.
Mbir ma moo jeex.
J'espère que vous avez savouré sélection bi nga xamante jox nañ leen ko tey, muy émission Roubé ak Babacar ak sama copain Talla.
Roubé,
Yàlla na seen jàmm yàgg. Peace and love, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu yéen ñu doon seetaan fii ci El Vision Médias, di leen wax jàmm ak
Koy jël de. Mu lay jël.
Daf koy jël.
jàmm ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Kontaan kon ne, mais deuxième, may ma ko waaye ngir yàlla, ñëw na, may ma ko, jeex na.
Jeex na, su loolu jeex na, jeex na, jeex na.
Jeex na.
Jeex na.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.